Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangu jigéen ñi ci.
Asalaamaaleykum waa seen yóbbal bu Lobbou Gaz Maam Diarra.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, monsieur Kébé.
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien?
Yaa ngi am jàmm baax?
Ah, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay waajal li nga xamante ni moo di sama korité.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la.
Damaa am nag cuisinière ca kër ga, waaye nag am naa ñaari bouteille 9 kilos bu Lobbou Gaz Maam Diarra. Benn bi nag dama cay def inde rek di ca togg yenn saa yi. Mais beneen bi nag, naka laa koy adapté ak sama cuisinière? Est-ce que waa Lobbou Gaz am nañ ci solution?
Am nañ ci solution, bien sûr. Am nañ ay accessoires yoo xam ni boo ko amee rek mën nga utiliser 9 kilos bi ak cuisinière bi.
Yan accessoire?
Boo xoolee lii mooy robinet, mooy dem directement ci bouteille 9 kilos bi.
Waaw. Waaw.
Lii mooy détendeur bi, mooy dugg fii.
Waaw.
Racole bi ngay andi, branché ko fii, def ci collier bi, serré ko bu baax.
Waaw. Waaw.
Beneen tête bi nga branché ko ci gaz bi, bu ko defee ubbi fii, nga utiliser sa gazinière normal.
Waaw. Ma dégg jàmm, waaye dafa am leneen lu ma fi gis, seen fourneau mbana bii.
Fourneau yi mën nga ko utiliser ci ay xew comme ay ngénte, ay mariage, ay conférence, ainsi de suite. Yooyu noonu yëpp teg ci sa mbana, togg ci lu la neex.
Ah, loolu am na solo, ndax man mii sama mbana laay teg def sama méchoui ci korite gi. Waaxu si leen ba Lobbou Gaz Maam Diarra, ndax ngeen am korite gu ànd ak jàmm ak salaam. Maa ngi dem kon boog, indil leen ma sama accessoire yi ak sama fourneau mbana ci oto bi.
Lépp a ngi lay fekk, incha allah, amul benn problème.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jotaay muy tuddee xadiisu bés bi dellu si na di leen ko defal si. Xadiisu bés bi ay xadiis la yoo xam ne bés bu jot ci diiru weeru koor bi da ngeen koy am. Muy doon xadiis bu gàtt buñ mën a jàpp, waaye man koo jariñoo ginnaaw buñ déggee la ci jàngalekat ba wax sallallahu alayhi wa sallam. Tey mu war a nekk su ñaar fukkeelu jataay, fukkeel beeg juróom-ñeent. Ñu ngi woon ci hadis bi wax ne Yàlla dana nangu tuubug jaam bi li feeg nekkul di sukuraat. Ñaar fukkeelu hadis bi te mooy bu tey bi, ñu ngi ko jële ci Zirr ibnu Xubays. An Zirr ibnu Xubays qaal: ataytu Safwaan ibnu Asal asaluhu an almashi ala alxufayni, fa qaal: maa jaa bika ya Zirr? Fa qultu: ibtiqaa alilmi. Fa qaal: inna Allaha inna almalaika tadau ajnihataha li taalibi alilmi ridan bima yatlubu. Hadis bi hadis bu gudd la, waaye benn pàcc ngi nii bu mën na ñëw ci waxtaanu tey bi. Zirr ibnu Xubays nee na dafa demoon ci ku ñuy wax Safwaan ibnu Asal, doon ko laaji masalam fiq. Masala mi mooy ku sol ay dal di jàpp ba àgg ca, almasu al xufayni, ku sol ay dal di jàpp ba àgg ca, ndax jar na summi, ndax jar te summi. Loolu la Zirr doon jàng si ca Xubays. Waaw, loolu nag daa xewi léegi daanaka. Sol saw dàll jóge Dakar, jël oto foo jëm, jël ma xam mbaakol looy seeti. Waaw, imaam Silla loo fay wuti? Dama fa bëgg a jàng benn téere. Ñaata fan nga fay def? 15 fan nga ñibbisi. Loolu daa xewi. Waaye Zirr nee na Ibnu Xubays moom ba mu àggee ci Safwaan, la ko taxoon a jóg mooy laaj masalam di jàpp ba àgg ci say dàll nooy def. Waaye ba mu agsee dafa nuyoo rek sëriñ bi Safwaan ibnu Usal ne ko: maa jaa bika yaa Zirr, lu la fi indi, wala loo fi wut, wala lu wànq di ndox noor? Mu ne ko: ibtiqaa al ilmi, damay wut si xam-xam. Dafa am masala moo xam ne moo ma tax a jóge fa ma dëkk, Moo ma tax a jóge Dakar ba cil ma xambaakol. Waaye lu jiitu ma koy jàngal nag, mu dalal xelam ne ko malaaka yi dañuy yiir seen laaf yi ci kuy sàkku ji xam-xam. Maanaam ba nga jógee Dakar ba léegi malaaka yaa ngi la topp, tàllal seen laaf yi yiire la ko, yow mi sàkku ji xam-xam. Ñu ne ridan bi maa yatlubu, ndax kontaan ci li ngay sàkku ji. Hadis bi mbokk yi, ku ko dégg foo tolli sàkku xam-xam, toog sa kër di jàng, toog sa kër di topp waxtaan yi, toog sa kër di topp njàngale mi, toog sa kër di nafar rek, tabarkàlla ku ko xamoon. Ndax innal malaika tadau ajniatiha li taalibil ilmi ridan bi ma yatlubu. Mu ne malaaka yi dañuy tàllal seen laaf yi tiimale ko kuy jàngi, ndax kontaan ci li muy jàngi. Noonu la ñuy def ba muy dëpp. Hadis bi am na solo lool, ku ko dégg te ne cim njàng war a fonk sam njàng, gën caa góorgóorlu ci kuy sàkku ji xam-xam. Moo tax kon jóg bii mu jóg moom Zirr ibnu Hubays, jóg ga du neen. Waaw, lu cil ma xam mbaakol sori sori Dakar, jóg ga du neen. Bu àggee fekk fa lam doon wut si. Jërë ngeen jëf ci seetaan mi ngeen di seetaan hadiisu bés bi. Jërë ngeen jëf ci abonné yi nga xam ne gis nañ ne mi ngi yokk. Jërë ngeen jëf ci aimé yeeg partage yi te gis nañ ne mi ngi yokk. Waaye jërë ngeen jëf ci commentaire yu rafet yi nga xam ne ñi ngi ko ciy gis. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Laax laa leen di toggal te gis ngeen ni ma sañse ak Lobbu Gaz Maam Jaara. Da ngay sañse ba jekk di doxantu ci sa biir waañ, du takk di tilim te doo sonn. Xam ngeen ni loolu lu am solo la. Kon nag yéen jéeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen lëkkaloo ak Lobbu Gaz Maam Jaara. Seetaan leen ma ni may laaxee. Sama ndox daal dinay wañax, bu ko defee rek damay daal di ñëw laax sama laax lépp rek ànd ci ak Lobbu Gaz Maam Jaara. Gaz bu am sécurité, 9 kilos bi dafa mat sëkk 9 kilos, ëppul yeesul. Sama waañ du takk du tilim te du ma takk du ma tilim. Damaa sañ sa ba jekk fas yéene togg ba mu neex, daal di leen koy yàkkal.
Boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Laax ko ba mu neex, def sama nëtëri mbaa sama soow foofa toj. Lobbu Gaz Maam Jaara rek ci gaz.
Ñépp ko gaar.
Amul benn, moom kese la, mooy number one, moom rek. Ndax da ngay sañ sa ba jekk di togg, looloo ma ci dàqal, ak sécurité bu mat sëkk, looloo ma ci neex. Kon bokk boo leen di taamu gaz, taamu leen Lobbu Gaz Maam Jaara mi ci beggu Primus bu baax bi, mi ci ay accessoires yoo xamante ni ensemble lay doon assorti, te sur place nga koy jënd. Li may def nag mooy damay daal di tëj,
Siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
daal di afal. Sama laax baax na, gis ngeen ko nii mi ngi baax. May daal day def nag sama xorom, ndax laax moom des koy xorom, macha allah.
Sunu maam Maryama Jaaratulaay ko ñépp jaar.
Gis ngeen ko mi ngi ñëw, macha allah.
Jaaratulaay.
Laax bu neex te oyof te tax lay doon. Ni ma leen ko diggee woon, togg naa sama laax ba pare. Léegi nag li may jublu mooy sama añ, te sama añ boobu nag mbana laa teg, moo tax ma indi sama fourneau mbana bu Lobbu Gaz Maam Jaara. 9 kilos bii nga xamante ni dafa mat sëkk 9 kilos, ëppul yeesul. Yéen jeeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen taamu Lobbu Gaz Maam Jaara, ndax Lobbu Gaz Maam Jaara dafa am sécurité. Su fekkee utiliser wu ma sama fourneau mbana, damay daal di monter sama bec rek, daal di ciy teg sama marmite wala sama cin bu ndaw, togg lu ma neex. Ay accessoire am am sécurité moo tax ma taamu ko. Li may def mooy sama xar mii rek laay jël dugal ko ci sama biir mbana, fas yéene méchoui, ndax ku ne méchoui ci biir korité, ah dana neex. Yéen faale ni topp leen.
Maam Jaara fi Poroxaan ba muur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Maam Jaara fi Poroxaan. Maam Jaara ne
Sama xar nag dama koo mariner ba mu moo tax ma ñëw rek soob ko ci cin bi. Dama bëgg ngeen ànd ak Lobbu Gaz Maam Jaara, ndax moom rek la am na sécurité, ànd ak ay accessoires yoo xamante ni macha allah da ngay daal di dégg jàmm, sa waañ day set, nga togg ba mu neex daal di yàq. Gis ngeen sama méchoui ni mu dooree, Ma àndoon ci ak fourneau mbana bu Lobbou gaz Maam Jaara, ànd ceeg 9 kilo bu mat sëkk, sakkan lool, macha Allah. Da ngay togg ba mu neex, dara du taq, dara du tilim, sa méchoui doore du xëm, du def dara, dafay daal dee neex rek. Korite gu neex te ànd ak jàmm ak Lobbou gaz Maam Jaara la. Kon nag yéen jeeg ji, dem leen seeti 9 kilo bu Lobbou gaz Maam Jaara, mat na sëkk 9 kilo te sakkan na lool.
Jaara nee leen salaamun aleykum fa jaaratulaay.